Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, te di am mbégte lool ak kontaante gu rëy ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi diglee, te di sant bu baax a baax nag, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci dogal gi ñu dogal, Yàlla dogal ñu bokk ci ñu ko fekkee ba mën a wuy fi. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Yàlla nag di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ fi jàng, suñu borom ful ko, def ko aw yiw, muy ay xéewal gu dotte ko ci Sëriñ Tuubaa ak Yonent ba sallallahu alayhi wasallam, wàcc ba ci Seex Omar ak njaboot gépp. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo fi desit ñoom it, suñu borom kàttanal leen, yokk seeni man-man, yokk seeni xéewal, ban yàgg taxawee bis yu mel nii ci barkab Seex Omar. Ma yelwaan tamit mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, sun njabootu Seex Omar gi nga xam ne moom lañ defee ko su néew, muy suñ kilifa yi di suñ mag ñii, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, di sàkku ñaan suñu borom wéral leen, yàggal leen fi, bàyyi leen fi ñu yàgg ñoo gunge, ndax bu nu gunge rek danañ ñemee ci barkab Seex Omar. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax a baax, di ñaanal Ndiobène TV ñoom it mu dema dem ban koy dégg ci àdduna bi fépp ci barkab Seex Omar.